Su doon istaxraja dañ koy peesee istafxala, ndax alif siin taa ndolleen lañ, dañuy feeñ ci balaas bi doon lañ doonoon xaalonk raa jiim nag ñooy cosaan, te nga feeñal leen ci balaas bi kem lañu maas, mooy tax nga wax istaxraja. Su doon ca ismul faahil ma ba ismu maf'ul ma itam mbaa leneen it, araf way ndolleen moom danga koy feeñal jëmm ja feeñ, araf yi cosaan nag tolloog faag xëy nag laam. Mel ni tey mukrimun danga koy peesee muf xilun, ndax miim gi rek moo fi ndolleen nga feeñal ko noonu. Bu doon mustaxrijun danga koy peesee mustafxilun, nga xam ni miim siin taa ndolleen lañ. Moom daal arafu ndolleen wu ne boo ko dee feeñal ci balaas bi day doon rek jëmmi lam doonoon. Araf yi cosaan nag ñooy tolloog faak xëy nag laam, te nga sàmmoonteeg maskay nag.
Wa daaxif na nga ful allaama laam nga isa baqiya ndem des na aslun cosaan. Ngay nattale baqiya diggante isa ak aslun te bañ a jël baqiya bale. Karaa i jaafarin ni kiraa gi nekk ci jaafar wa xaafi fustuqin ak xaaf gi nekk ci fustuq bi ñuy firee gerte. Arafu njëkk boo ko tolleeg faa wa ci sës xayin wa ci saat laam, bu fekkee dafa ëpp ñetti araf ngir nga peese arafa ca topp da ngay baamu laam. Bu desaate weneen ba tey nga baamuwaat laam. Xam nga lu mel ne jaafar ngay wax faax la lun, xam nga andi nga yaari laam. Bu ko ëppoon da ngay wax niki jax marisun, da nga ko wax faax la li lun, andi nga yetti laam foofu, xam nga yetti laam. Loolu lay wax. Bu doon safar jalit, safar jëlun da nga koy tëggee faxal lalun, waaw faxal lalun nga xam ne andi nga foofu yetti laam.
Li tax mu ne nikiraa gi nekk ci jaafar ak xaaf gi mujj ci fustuq yooyu dañuy rubaahi yu, boo indee faa xayin laam faaw mu desaat weneen araf woo xam ne cosaan la, kon ngay baamu laam gi muy yaari laam. Jaafar tëggoo faa lalun, fustuq tëggoo foo lu lun, tolloog jurhum ja nga weesu woon. Wa in yekku ndeem dafa nekk azaidu aji dolliku ja tian fa asliyin di lu ñu fuli cosaan, dafa mooli bindaale foofu yaa muy tian fa asli, mu yaa bu sàdd woon ñu woyefal ko ngir way wi.
Faj xal defal loxo ñeel ko fi was ni ca peese ga maa la nga xam lil asli ñeeloon na cosaan la.
Su amee arafu cosaan woo xam ne danga koo baamu, kon wa nga baamu ndolleen la, waaye doo def lañu waxoon ne arafu nekk ndolleen da ngay fësal jëmm ji ca balaas ba ngay peese. Ci misaal mu gaaw mën ngaa seetlu fa xala di ki karrama mbaa sallama. Bu dee karrama raa bu njëkk bi mooy cosaan, bu dee sallama laam bu njëkk bi mooy cosaan. Waaye booy peese baat bi ni nga peese cosaan li muy xëyin moom ngay peese bi nga baamu muy ndolleen, mooy tax mu doon fa xala ci waxin wi. Nga xam ne sallama doo wax fa lama di feeñal laamu ñaareel ga am doone ndolleen. Karrama doo wax fa rama. Loolu nag lu bare bari la. Boo seetloo ifu xaw xala dafay indi ñaari xëyin, dañuy gis ne xëyin ba dañ koo baamu niki ix daw dala ñaari daat wala ix daw dana ñaari daal. Bañ ko baamoo nag mi ndolleen niñ peesee rek daal bu njëkk bi ci ix daw dana wala daat bu njëkk ci ix daw dala bañ ko peesee muy xëyin noonu la ñuy peesee bañ ko baamoo. Loolu moo tax rek ñuy tudde tëggin woowu ifa xaw xala. Moom misaal na ko ci armaris bi firi ak njuuma. Armaris ar ju jëkk ji mooy cosaan, ñu baamuwaat ko baamu ko lépp di ndolleen, waaye ni nga waxee fa mu tolloog mar bu njëkk bi moom ngay baamuwaat fa tegaat ca armarisun nga ne fa Fa'ilun. Tey lu mel ni xiltiit, xiltiit laa bu njëkk bi mooy cosaan tolloog laam. Kon soo baamoo laa bi ñëw ñaari yoon bu ci mujj boo koy peese laam nga koy def. Xiltiit nga wax fi'liil. Moo tax mu naa fa taqulu fi wasni marmarishin fa fa'ilun wa huwa ismun liddaahiyati, maanaam marmaris ak njuma lay firi. Wa fi wasni xiltiitin fi'lilun wala yajuusu an tantiqa bi lafzihi ka fi'liitin. Hada mustasnan min az-zaa'idi allazi yuktafa bi lafzihi wa misluhu al-mubdalu min taa'il ifti'aal yu'abbaru anhu bi aslihi wa huwa taa'u wa wasnu tabara iftahala wala yuntaqu bi taa'i. Lu mel ne iftahala nga xam ne am na taa tombe, day am barab yoo xam ne taa tombe boobu day soppiku taa daroo. Mu ne su boobaa nag day peese ci place bi indi rek taa tombe ga nekkan cosaan, bul indi taa daroo ba. Ni ki istabara bu koy peese waxal rek iftahala taa tombe, wax iftahala muy taa daroo.
Waxkum na nga àtte bi ta'siili xuruufi simsimin ci cosaanal araf yi nekk ci simsim naxaw yi ak lu mel ne moom. Su fekkee ne yenti araf ya dañoo baamu yaaru njëkk ya, ki sim sim, xam nañu wax sim dellu ko baamuwaat. Kon bu fekkee dañu ne yaari araf yañ baamu mu ci wenn woo mën a rotal, boo rotalee wenn la fa des du am menn maanaa. Lu mel noonu kon doo mën a wax ne bi am ndolleen, ngay wax ne araf yépp cosaan lañu. Sim-sim da cee jublu bépp rubaax yi boo xam ne rek dañoo baamu arafu njëkk wa ak arafu ñaareel wa, yaar yooyu ñu baamu amu ci wenn woo mën a rotal, ndax boo ko dindee itam la fa des du am menn maanaa. Loolu nag kon ngay jàpp ne yenti araf yépp cosaan lañu. Moo tax bisara bi ne wa nax wi mu boole ci min kulli rubaayin takarrarat faa'uhu wa aynuhu laysa ahadul mukarrarayni fiihi saalihan lissuquut li anna asalata ahadihima waajibatun takmilan li aqallil usuli wala murajjiha li ahadihima ala al axar wa xukima bi asalatihima fa wasnuhu fa'lala. Wal xulfu wuute ga fii ka lam lim ñu nekk ci lu mel ne lam lim
dajaleel lam lim kaf kif ñi yaari lamar yoo xam ne wute nañoo sim sim jee nga weesu woon, ndax ñoom na ci araf woo xam ne boo ko daggee la fa des am maana. Lam lim boo ne mi ngi bàyyikoo ci lam lama, kif bàyyikoo ci kaf kafa bu dee ca maadi ma. Lam lama boo daggee laam gu mujj ga jàng lamma muy na dajale na. Kafa boo daggee kaafu ñaareel gi wax kaf fa muy firi fekk na. Na fi la ñuy wuutee, daa am ñu wax ne am googu mën a dagg ci lam-lama ak kaafu gee mën a dagg ci kaf kafa lu ca nekk ndolleen la. Koofu ñooy wax loolu wane ne ñoom saan daa nekkoon mama fa xala ak kaf fafa. Ñu diislu nag ci yu dajaloo yi ca ba mu doonee kaf fafa ak mama, daal di seet nag fu mook wu njëkk wa ko muy teelu baat bi léegi ne fa doonoon lam mama ñu def laam muy ñetteel ba muy lam lama, fa nekkoon kaf fafa ñu def kaf muy ñetteel ba muy kaf kafa. Ci ñoom wax ne arafu ñetteel wa ci ñoom ñaar leen la du cosaan. Albisri yoona nag ñooy wax ne mook sim sim rek ñooyemoo, jàpp ne ñeenti araf yépp cosaan lañu. Lam lama kuwul ci lamma, kafa kuwul ci kafa.
Boo jàpp nag ne basratu bu siiw la ci Iraq, mel na ni sax boo weesoo capital bu moo ci gën a rëy, boo askan jëme ca ci kasara baa bi wax al bisriyu, bañ a wax al basriyu. Moom la sarabina uxtulifa fi rubaahi allazi ahadul mukarrarayni fihi saalihun lissuquut ka lamlim wa kafkif amrun min lamlama ay jamaa wa kafkafa ay imtanaa mbaa manaa, bu dee jàggati muy fekk na. Fa inna laama attaaniyata wal kaafa attaaniyata saalihataani li suquuti bi dalili sixati lamma wa kaffa, fa dahaba al bisriyuuna ila al asalati wa qaalu innahuma maaddataani, fa laysa lamlama min lamma wala kafkafa min kaffa, fa wasnuhu fa'lala. Wa dahaba al kuufiyuuna ila anna saaliha lissuquuti badalun min tadxiifil hayni, wal aslu lammama wa kaffafa bi shaddil miimi wal faayi al awwalayni tusxila asat amsaal fubdila min wasatiha xarfun yumaathilu faa ismuhu faxala til ayni.
Fa alifun alif saaxaba gog àndoonte naag ak saralu ëpp aslayni ci yaari cosaan, zaidun aji dolliku la bi xëyri mayn ci lul fen. Boo ko gisee ci baat te bëgg xam ba xam ndolleen laam du ndolleen, da ngay seet ba xam bu fekkee nekk noonu dafaak lu mat yetti araf cosaan mbaa yent, xamal ne kon alif googee ndolleen la. Waaye bu fa nekkandoog ñaar dong nag, xamal ne kon cosaan la. Mel ni boo gisee xaajib wala kitaab wala intilaaq wala mel ne xaatala wala mel ne taxaafala, alif yi nekk nañ faag lu mat yetti arafi cosaan ba mopp ko, kon alif gi ci xaajib ndolleen la, gi ci kitaab ndolleen la, intilaaq am na am sa, am na alif gu bijji la ak gi yépp ndolleen lañ, xaatala alif googu ndolleen la, taxaafa la noonu. Wal yaa u yaa kasaani kini la, wal waaw ak waaw in lam yaqaxaa ndem tàbbiwuñu, kama huma nit nga xamee ne ñoom ñaar fii yu yu uñ ñi ngi nekk ci yu yu turu njanaaw la, wa waa waa ak waa waa bi firi xaw na till ga xaw na. Ba tey yaa ak waaw boo leen gisee ci ab baat te nekk faag lu mat yetti arafi cosaan ba mu ëpp ko, xam ne kon yaaga ndolleen la, waaw gu ndolleen la. Lu may nag yaaga dafa nekk ca njëlbéen ga